Àllarba jii di ñëw nag tollu le 12 août, moom la ñuy wax mooy toll ak àllarbay kare, mooy àllarba ji mujj ci weer wi. Muy àllarba joo xam ne àllarba bu dangereux la. Àllarba joo xam yonent Mawlana Cheikh Ibrahima nee na xaw ma jën moo karewul, waaye bi moom àllarbay kare la moom, ndax àllarba jooju ci la yonent bi feebaroon, ci la feebar bi ko génnee àddina, ci àllarba jooju la ko tàmbali. Ñaareel ba ci lañ rey Sidna Hussein, rey waa kër yonent bi ñu bëri, rey ci njabootam ñu bëri ci àllarba jooju ca Karbala, ci la amee woon. Kon muy àllarba joo xam ne lu ahlul kashfi wax na leen lu bëree bare bare ci musiba ci la ko Yàlla di wàcc. Waaye nag soo ci jàngee nag ñu jëm leen a baaxee, nga jàngee ci, nga jàng yaa salaamu 1000, yaa salaamu nga jàng ko ci 1000, yéene Yàlla musal la ak foo mën a nekk ak koo ci dugal tamit ci yéene jooju Yàlla mën na ko musal. Boo defee tamit boo ci boolee nag sarax lu baax la, ndax ñaan Yàlla sarax daf koy dimbale. Boo ci boolee sarax baax na, lu dalee ci gëlëm ba ci ganaar ak lépp loo am rek boo ko defee baax na.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Vraiment man bi may identifier oustaz Moussa Cissé ci vidéo bi, dégluwuma ko woon sax, ndax vidéo bi benn mbokk moo ma ko envoyé, mi ngi Daaru Sunna numéro 2, ne ma doo wax benn oustaz mu defal ñu ci ay leeral. Léegi nag ma jàppoon ne li mu wax xëy na peut-être dafay laaj xam-xam, ma ne xaaral ma identifier oustaz Moussa Cissé, waaye lii moom vraiment jaru sax di identifier benn oustaz, wala jaru sax naan na ci benn oustaz di ci def ay leeral, ndax lii moom vraiment nit ki moom di nga xam ne lii ay caaxaan la. Waaw, ndax xëy suba rek ne yow doo sangu toute la journée, ah nga bëgg ko def ci l'islam, loolu moom l'islam du doxee noonu. Waaw, rawatina nag nga ne nag ñëpp ko war a def. Waaw, léegi nit ki bu ci amee janaaba nag mooy mu tax sobe, kon journée boobu daal moom du julli, wala ci julli ba wala ci janaaba boobu mu amee ci lay jàngee alxuraan, ci lay jullee. Laa xawla wala quwwata illa billah. Xam nga lii caaxaan la, caaxaan dëggantaan la. Ba pare nag gaafal bés bi, te loolu amul tegtal ci alxuraan, amul tegtal ci sunna. Jël benn jour bonal ko, gaafal ko. Bés yëpp bésu Yàlla subhaanahu wa taala la, Yàlla moom moom bés yi. Waaw, kon lii nii moom vraiment du lislaam. Waaw, rawatina nag naan danga ciy joxe ay dog ak ay yu demee noonu, ba pare naan ahlul kasfu mooy ñi nga xamante nee nañ dañ leen wuññil. Ñan lañu wuññil? Ñi caaxaan rek. Baat boobu noonu baatu tasawuf la, baatu suufiyanke yi la, saxul ci lislaam ne ñii ñoom ñooy ahlul kasf, ñoom la ñuy wuññil lu mel ni secret yi wala kiiraay yeeg yu demee noonu. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Kumpa moom Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko xam ak lenn ci ay yonentam, comme ni ko Yàlla waxee. Waaw, wa indahu mafatixul xaybi laa yaalamuha illa hu. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo xam kumpa. Naka noonu beneen aaya moom mu wax ne kumpa nag dina ko wuññi lenn ci ay yonentam, yonentam la wax. Kon lii nii ñuy tuddee nitu kasfu yeeg yu demee noonu, loolu lépp ay caaxaan la. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer, musal ñu ci bidaa. Beneen bi, benn mbokk mi ngi may nettali léegi léegi nii, di ma wax ne ma lii nii de mës na ci am benn bés, ndax moom enseignant la, day jàngale. Ñu yebaloon ko fële ca Jolof nag mu fay jàngale. Ba mu fay jàngale nee na benn jour mu tombeek àllarbay kere, mu xëy war a sangu, comme foofu dafa tàng te miinul tàngoor boobu noonu ak yu demee noonu, foo xëyee foog da ngay sangu yu demee noonu. Léegi nag nee na mu jël siwoom dem ci forage bi pour bëgg a root pour sangu, nit ñi dogaale ko ne ko yow looy def nii, xanaa xamoo ne tey la àllarbay kere ak yu demee noonu, tey kenn du ci sangu, gis nga kenn du ci laal ndox yu demee noonu. Léegi après moom mu ne ah man loolu xaw ma ko de, man damay sangu ji de. Après ñu boole ko benn paa, bi ñu ko booleeg paa bi, paa bi ñëw di wax ak moom ne ko yow seen jikko tubaab yii nii bàyyi leen ko ak yu demee noonu. Nee na mu ne ah man moom mënumaa xëy di dem di jàngale ji, di dem école, dem classe te duma sangu. Waaw, loolu moom mënuma ko moom.
Dëgëranteeg ñoom bopp ba jël ndox dem sangu ji. Nee na ba mu sangoo ba pare dem jàngale, mu jàngale ji ba wàcc dem tëddi sieste. Après ba muy laaj a gontaat, mu demaat xëppoo ndox sangu dem yoonam. Nee na loolu ay année année la, lu yàgg-yàgg la, ba suñ jon tey jii nii dara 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 dalu ko. Kon loolu ay caaxaan la, vraiment ay caaxaan la. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Ba pare beneen bi, boo déggee góor gi mi wax naan Mawlana Cheikh Ibrahim, waaw, kooku référence la ci diine. Kooku nekkul delluwaay suñu diine. Yàlla waxul fenn ci Alxuraan nañu lépp lu Mawlana boobu noonu ngay wax noonu, lépp lu mu wax rek loolu dañ koy jël par force. Déedéet, diine qaala Allahu, qaala rasul, qaala saxaaba, waaw, wala ijma. Foofu la ñuy jëlee suñu diine. Waaye diine duñ ko jëlee ne diw wax na rek lii rek kon lii la, surtout nag la mu wax mu wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi àllarba boobu noonu, même xew-xew yi ngay wax ni yëpp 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 bu ci xewoon, léegi loolu fan la Yàlla waxee ne xew-xew yi yëpp dafa dajaloo, léegi lii ngeen wax ci àllarba gii nii bu leen ko ci def, fan la ko Yàlla waxee? Ndax jullit la ko war a concerner dëggantaan mooy li Yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, wala li keneen wax mu dëppook tegtal ci Alxuraan ak sunna, mi nga ko. Waaye jëmmi sa sëriñ wax na lii rek wala sama sëriñ wax na lii rek, loolu engagé wul jullit yi, engagé wul jullit yi, taalibe yi la engagé. Waaw, ku nekk li sa sëriñ wax, yow mi ko gëm, yow la engagé, waaye engagé wul jullit yëpp. Jullit yi li leen di engagé mooy lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak li Yàlla wax, moom moo leen engagé. Ndax Yàlla moom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónni ma lu dul ci mboolem nit ñi. Waaw, mboolem nit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo universel, nga xamante ne waxam moom dañuy dégg, dañuy topp. Waaw, waaye keneen ku dul moom boo waxee bu du wuuteeg Alxuraan duñ ko jël, bu wuuteeg sunna duñ ko jël, dañ koy jàppee sax ay caaxaan.